Si jàmm da nga ñëwoon ci cérémonie bi tey, mais noo gisee coupe bi, monsieur le maire, ci arrivée Richard Toll bi, monsieur le maire?
Bon, Lamotte moo fi préparé pour indi coupe bi. Dañu ne Ndiaw lañ ñuy départ, dugg biir usine, après ñëw terminer ce point rond bi, dañuy continuer Fouta. Xëy na waa Fouta yi ñoo leen di xaar, moo tax ñoom tournée lañ defoon rek pour gars yi gis coupe bi. Xam nga nag lan moo waral def fuy escale, mais loolu doy na waar quoi. Mais mënoon nañ def escale pour nit ñi mën gis coupe bi, mais affaire bi daal doy na waar, kenn xamul lan lay nirool daal. Salaamaaleykum, ça va, na nga def? Yow loo tudd?
Man maa ngi tudd Seybani, dëkk fi nga xam ne mooy Richard Toll, quartier bi ñu naan Thiaba quoi.
Thiaba, mais dañ gis ne ni coupe bi tey dafa ñëw Richard Toll. Nan nga gisee arrivé coupe bi?
Waaw, coupe bi bu ñu mu ñëwee ni sax kontaan bu bëri la quoi, parce que avant muy ñëw si jour final bi, gis nga gars yi ñu doon sonne, dañu doon daw partout di wëndeelu, xamuñu Sénégal fan la. Yàlla def tey monsieur Lamotte indi fi coupe bi, ko tey dañu am mbégte bu bëree bëri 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 tey. Waaw, parce que tey coupe bi waroon na fi mun taxaw même benn 5 minutes sax, gars yi taxaw am ñaam daañu si am ay souvenir wala ñu photo ak moom, te tamit loolu daf siy yokk, day yokk kii bi quoi.
Mais affaire bi si Lamotte la wala si ñan la?
Ah, mun naa am tamit si Lamotte la, parce que Lamotte moo indi affaire bi fii, parce que moo jiite fédération, moom moo ñëw fii pour indi coupe bi.
Mais ñoom fan lañ commencé?
Waaw, ñu ngi commencé, ñoom daal ñu commencé depuis Saint-Louis ñëw bu fii, te taxawuñu fenn.
Defuñu fenn escale?
Non, dañu dugg usine rek génnaat, continué waat.
Dañu dugg usine génnaat.
Waaw.
Mais yow lan nga gisee affaire bi?
Ah, affaire bi rafet na trop, parce que gars yi tey ñëpp am nañ ci mbégte quoi. Sénégal Richard Toll genn wàll bi yëpp génn nañu trop ak doole nag. Waaw, ñu ngi nii di béggee. Mais su doon sunu saako nag, ñu dafa waroon taxaw escale benn yoon, ñu gën a mu gën a neex quoi. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp tamit ak yéen.
Ni ngeen gisee arrivé coupe bi?
Neex ak kontaan.
Mais instant bi moo indi coupe bi fii?
Lamotte.
Lamotte. Mais dafa waroon def escale wala coupe bi dafa waroon taxaw?
Kontaan nañu, kontaan nañu, bu doon suñu sago rek taxaw.
Mais yéen kontaan ngeen si lii?
Waaw, kontaan nañu si trop.
Kontaan ngeen si? Ah, kon waa Richard Toll Ci coupe bu Sénégal bi ñi ngeen koy feete.
Kontaan nañu.
Kon wasalaam, di leen gërëm. Comme soxna si, na ngeen def? Yéen ngi leen di ziar. Ni ngeen gisee si taxawaay coupe bi tey? Leen di daw, kontaan ngeen wala?
Kontaan nañu parce que gisuñu coupe bi.
Gis leen coupe bi? Ah, loolu rek moo leen tax kontaan leen?
Waaw.
À part loolu?
À part loolu.
Ah.
Lu mu ñëwee Sénégal kontaan.
Salaamaaleykum soxna si, nan nga gisee arrivé coupe bi fii si Richard Toll?
Waaw, neex na. Xam nga, c'était une première fois Richard Toll recevoir Coupe d'Afrique. Boog mu neex, boog mu demee nii, kontaan nañ trop franchement.
Ah.
Waaw, Lamotte moom dañ koy jaajëfal rek. Sa kaw sa kanam.
leen di Jaajëfal Lamotte.
Lamotte, waaw.
Ñoo ngi lay ziar di la sant. Salaamaaleykum soxna si, ni ngeen gisee ñëw si coupe bi fii si Richard Toll?
Xanaa mbégte rek.
Mbégte, mais amul benn erreur bu ndaw? Coupe bi waroon na taxaw wala?
Waaw, war na taxaw kay.
Loolu rek mooy erreur bi quoi. Mais kontaan ngeen, xol yi fa yëx na?
Ah, kontaan, kontaan ñu bu baax. Kontaan ñu bu baax de.
Kontaanu ma de, parce que taxawaguñu.
Taxawul fi.
Waaw, dañu waroon taxaw parce que nous, nous sommes des citoyens, nous sommes des Sénégalais.
Ah ouais, vous voyez toute la population est sortie.
On ne nous est pas respecté. Ça, c'est pas un respect, c'est pas un respect envers la population.
Envers la population, Ça c'est vrai, hein.
Voilà.
Ouais.
D'accord, kon tey fii si Richard Toll coupe bi fii la ñëwoon ba waa Richard Toll am nañu kontaan, am na ñi nga xamante ni kontaanuñu ndax taxawul, deful escale. Dafa waroon taxaw, def escale, def benn discours bi nga xamante ni jaajëf waa Richard Toll. Xëy na erreur de technique la, mais ñoo ngi jaajëf ñëpp, ñoo ngi ziar waa Richard Toll ñoom ñëpp.